Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali, ñu yuuxooti ca kaw ci benn passerelle boo xam ne bii, su ma juumul, VDN 3 la, mooy fi nga xamee ne fa la accident amee ci benn mbokk moo xam ne mii nee ñu oto ko fiir, oto ba sax dafa daw ba mu mujj faatu. Mbokk la ci procureur Ndaw moomu la ñu wax ci information yi ma seen. Yaakaar naa ni bokk na ci sababi accident ba passerelle boobu nga xam ni doxatul ba dañ ko tëj la ñu wax. En tout cas loolu laa dégg ci gémmiñu ki doon wax, mu joxoñ ko wax ni passerelle bi dafa yàqu. Ñu waroon koo defar parce que droit la ci citoyen yi ñuy traversé. Ba mu yàqoo ca saasi, ñu dem defar ko ba nit ñi mën a am fu ñu jaar ba tey. Kon kooku yaakaar naa ne su doon passerelle am na fa, bakkanam du ca dese noonu, wala su ca desee su boobaa du ci am responsabilité, da cay am responsabilité ndax moom moo bàyyi passerelle bi dem jaar fuñ ko jaarloowul. Moom waa ji doon wax nee na daf fay traversé ak i doomam, kon keneen ak keneen ak fay traversé parce que amuñu pexe, amuñu pexe. Waaye yeneen risque ngi ci yoo xam ne yii yu ñu war a wax la, mooy passerelle bi dafa sexeer tëli bi, da koo jéggi te baaxatul, te bës a ngi ci bës mën naa daanu, suy daanu mën naa fekk 18 oto yuy dawandoo, musiba naaru laay moom mu nar a xew foofu keroog. Kon ku dégg suñu wax ji nanga ko yaatal ba waa réew mi ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, amuñu soxla ci ñun, dëgg la, waaye su ëllëgee kenn du ne lii nga xam ni moom lañu gis muy aw musiba waxee su leen ko woon. Man nag sama yaakaar ba mu jeexee ci ñoom yàgg na, waaye du tee nag ñuy wax ak di dénoncer li ñu war a dénoncer. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu tomb tey bi nga xam ni mooy di ñaax ak di soññ suñuy bopp ak suñuy njaboot, suñuy am di jàmm, suñuy soppe, waaye waa réew mi rek ñuy soññ ñépp ci ñuy gën di teey ci ñan la ñuy dugg, ñan la ñuy jëflanteel, ñan la ñuy topp, ñan la ñuy jaxasool. Mbokk yi, yaakaar naa ne ku mu dalul sa kawit mës ngaa gis sa mbokk wala sa dëkkandoo boo xam ne bii ba fii ñu toog di jooy, mi ngi fi ñu toog di wax, mi ngi jooy doomam joo xam ni ji ñàkk na ko te waaye ko foqati ci loxoom, ñu embrigadé ko, dugal ko ci ay gëm-gëm yoo xam ni yii yow amatuloo ci pexe te xamuloo kañ la dem sa doom, kañ la tàbbi ci seen loxo. Li arab di wax naan: anil mar'i la tasal wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Nee na bul laaj nit ki ay mbiram, bul laajte ay mbirum waay, nee na demal nga laaj ka muy àndal. Ndax nag nit ku nekk kat ka ngay àndal, ka nga xam ni moom ngay àndal, moom ngay roy. Mooy wax ma koy àndal, ma wax la sa jikko. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mu ni almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaaliluhu. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na nit ki daal ci diiney xaritam lay nekk, maanaam jikkoy xaritam, jëfinu xaritam, waxinu xaritam, nekkinu xaritam. Mu ne kon kenn ku ne ci yéen na xool kan lay àndal. Réew mi nag ñi fi ëpp, soo yëkkati woon 100 laa wax, sañ ngaa wax ne 20 80 yaak nangam ay mbëpp lañu. Mbëpp yooyu Xaadim Rasul doon wax ca Masalikul Jinaan, julluhum fuxuuxu. Mbëpp yoo xam ne yii fen yi ñuy fen day rëy a rëy rëy ba yow su fekkee ne sam xel rëyul lool, danga naan lii mënta doon ay fen, ay mystificateur, ay truand. Sénégal gii la gën a bari. Ah, li fi xew de yaakaar naa ne bariwul feneen fuñ koy gis. Dugg leen ci biir Afrique nag.
Dugg leen ci biir Afrique. Façon fen yii fi xew, façon triande yi fi xew, façon woote caaxaan yi fi xew, amul fenn fu mu am fu mel na Sénégal gi. Te pourtant suñu Borom tabaraka wa taala wax na ba tàyyi mise en garde nit ñi, ñi nga xam ni dañoo bëgg a jubóog seen Borom, ne yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxizu bitaanatan min dunikum laa yaalunakum xabaalan waddu maa anittum qad badatil bagdaau min afwaihim wa ma tuxfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayaati in kuntum taaqiluun. Sadaqallahul azim. Suñu Borom nee na loola nag ba mu koy wax ci diggante jullit ñeeg yéeféer yeeg ñay jaamu xërëm ak ñooñu, waaye jamono ji ci yenn nit ñi nga koy jëmale. Mu ne bu leen wóolu kenn ci seen bopp ku wuuteeg dëgg-dëgg jullit boo xam ne bii màndarga yi feeñ na ci jëfam ak ci waxam. Ndax kat lañ leen bëggal moom duñu tàyyi mukk di defi pexe ci tàbbal leen ci lu leen jural musiba. Nee na naqar ak tiis ak njàqare dong lañ leen di wëral. Seeni wax nag soo muusee tuuti te mën a décoder ay wax, nee na da nga ca feet, dana feeñ ci seen wax. Kat badatil bagdaau, nee na nooneel ga feeñ na ci seeni wax. Wa ma tuxfi suduruhum akbaru, te nanga la ne ci seen biir xol ya, nee na moo gën a rëy fuuf, moo gën a rëy fuuf. Kon mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Nañuy moytu, nañu moytu ñi nga xam ne ñi dañuy gasal pax di ñu jëme feneen fu bokkul ak fi nga xam ne fii fa la la suñu Borom bëgg a jëmale. Seen melokaan ya nax na ku dul ñoom, ndax nag xam nañ ne nitu Sénégal li ñu gëm mooy mbubb yu rëy, oto yu rëy, col yu rëy, takk ñetti jaaro, langal ay téere, sol mbaxane yu mag, di meeteelu, jànjaariwu. Loolu la nit ñi gëm. Mel melokaan yoo xam ne yi loolu xale yi di wax yaaw yi rek. Bu ko defee ñi nga xam ni seen xel dafa nooy, seen xol yi dafa nooy, pour ñu tàbbi ci seeni loxo lu yomb lay doon. Zahir lañ leen di won, parce que nit ñi ñoo gëm zahir. Topp gi ñu leen di topp Yàlla taxul. Kuy topp koo xam ni kii gisoo ci moom benn màndargay Yàlla, zahir ba mu la topp ba mu la won moo tax. Ñoom dañuy nuru ay jullit ci jëf, ci ak melokaan ak ci façon, waaye dëgg-dëgg duñu ay jullit. Mooy li yonent bi, li Alquran di wax naan: qaalatil arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Nee na ña nga nax naan ñun dey gëm nañu Yàlla. Mu ne déedéet, wax leen yéen kay gëmu leen, wax leen ne ñun kay wax nañu dugg nañ ci lislaam, wone nañu màndargay lislaam, wone nañu ne ànd nañ ci li yonent bi woote, waaye nee na imaan moom duggul ci seen biir xol yi. Mooy catégorie yooyu ngeen di seen ñuy wax ci réew mi, di nax nit ñi, di leen féréwli, di leen dugal ci ay caaxaan. Àgg ba ci nag ñoom lu bon ak i ñaawteef dafay mujj nekk seen jikko. Loolu nag xol bu wow dana ko def, xol bu wow dana ko def. Yàlla mi ngi misaal ci xol bu wow, nee na am na ñoo xam ne ñii ci ay doj sax, doj ya nee na dañuy toj ndox di ci génn. Nee na am na ci yoo xam ne yii ay dax dañ cay balle. Am na ci doj yoo xam ne yii nee na soo doon dégg dégg leen ñuy sàbbal suñu Borom, di tudd Yàlla. Waaye ñii nga xam ni ñoom ñooy taxaw di wax ak yéen, di leen won loo xam ne lii safaanoo na ak li nga xam ne moom la suñu Borom bëgg. Dégg naa ci koo xam ni kii ma nga naan sama koor am na lekk, am na naan, boo lekkee doo dog, boo naanee doo dog. Nit ñi di leen déglu, may leen nopp. Am na keneen ku ma doon wax démb rek, moo nga naan man duma woor, ça me plaît pas, sentiruma ko, neexuma. Xol bu wow li koy indi dëgg dëgg dëgg, li ci gën a gaaw mooy bew. Dem ba yaakaar ne li nga am wala li nga mën wala li nga xam yaa ko mën loo sa bopp. Niveau boobu ku fa xas ba àgg nag, Musiba, dootoo wax lu baax, dootoo ko def. Day mel na ko am fit nag, ndax la muy génnee ci gémmiñam mënuloo nangu ne lii mën naa nekk fen. Moom mii wax sax day dem ba mujj mu gëm ay feni boppam. Nitu Yàlla, nitu diine, li nga xam ne moo war a doon màndarga yi nga koy xiyaase moom pour xam ne dëgg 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 nit ku baax nga amal affaire, li jiitu mooy foo ko fekk mi ngi jàng, mi ngi jàngale. Minal mahdi ilal lahdi. Foo ko fekk day xër ci nit ñi am xam-xam gindiku. Mi ngi leen di soññ ci jàng, mi ngi leen di soññ ci gëstu. Waaye ma yemu ca, ku xool jëmmam rek gis ci moom lu jeexital lu lay xamal ne la kii kat ku jara roy la ci Yàlla. Moom modèle lay doon ci waxam, ci jëfam, ci aw nekkinam. Dafay am luñ koy xaar, am dignité. Dafa am dignité, dignité goo xam ne gi day wax waxi nit, di jëf jëfi nit, di wax wax ju yenu maanaa, di def aw definu nit nag, di def definu nit. Am na loo xam ne lii nit ku nite, maanaam safaanu dof du ko def. Waaye am na loo xam ne lii ku koy def it rabu àll nga gën a nuróol. Dafa am fu ñu lay xaar yow ki nga xam ne yaa tudde sa bopp nitu diine. Su ñu nee diine nga yëkkati sa loxo. Nitu diine day am dignité, am grandeur. Weese la boppam nag ay dàggasante ak xasante ak waxante lu bon, ak nag ku la tudd ay di buuru sarax. Dangay nawloo ñépp, waaye dangay xam koo war a seqal, kan nga war a seqal ak loo war a seq ak moom. Bàyyi yu ñàkk fayda yi. Kee wax la fii nga tontu ko fee, kii wax la fii nga tontu ko fee, yooyu du demal mbir mi, du ko avancer. Nga am fulla lool nag ba kenn du la nappaaje nag, kenn du la nappaaje. Amal nit ñi njëriñ ci sa alal ak ci sa jot ak ci sa doole ak ci sam xel. Loo am ci lu baax, jàpp ne doomu aadama yi moo tax Yàlla jox la ko, nga fas yéene leen ko delloo. Nekk nit ku dëggu nag, am ci cëslaay ci dëgg. Looy wax ci sa gémmiñ gi rek di lu wér. Bàyyi léeb yeeg lippoon yi, xiila yeeg xaala yi, loolu Alquran di wax asatirul awwalin. Nettali rek, am njaay indi jóob, am njaay ngeen bàyyi ma jóobeen yeeg njaayeen yi. Looy wax ci diine na am référence yu wér nga mën koo jàngale. Waaye looy nettali tamit na am preuve yu wér ñu mën cee teg baaraam. Waaye ba mu ko kiiyee mu yéeg daanu yéeg ca asamaan, daal di ñoddi ci buum gi, mu kii ñu gasal ko pax, dégg nga, mu daal di ñoddi buum gi, buum nga génnee ndox, mu gas fii teg loxoom ba fekk kee mu tëdd, mu daal di koy raay mu jóg, mu gumba woon. Yooyu amul njëriñ. Te lii képp ngeen bëgg a dunde di ko dunduloo nit ñi. Li koy indi nag mooy bëgg a wone sa bopp, bëgg a wone sa bopp rek. Dara luy xettali doomu aadama yi taxulaa jóg. Moo tax doo def mukk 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 wala nga wax lu jëm ci wet googu. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.